Nee nga dañoo daal opposition parlementaire bi, notamment ñi faree ci Yewwi Askan Wi ak Pastef dissous, mais est-ce que aussi la mouvance présidentielle ou bien l'opposition la majorité parlementaire, ñoom tamit am nañ dal bi war? Parce que gis nañ Ousmane Sonko également, c'est lui actuellement, booy xool, l'absent le plus présent à l'Assemblée nationale. Bëri na ñuy dem ci parloir bi, moom la ñuy waxtaanee, moom la ñuy attaqué, di sulliwaat yoo xam ne ça date de 2021, affaire suite ba teg yu ni mel. Parfois dañuy gis sax l'honorable député, le 25 passé bii nii, yàggul dara, il y a 3 ou 4 jours, mu dal ci kaw Ousmane Sonko, sulli ay mboot, wax ne sax am na ay lobby yu ne ci ginnaawam parce que encaissé na ay milliards. Mais est-ce que loolu aussi bokk na ci dara?
Xam nga lan moo ko waral? Man, j'ai pas l'intention, man je n'ai awma problème ak Ousmane Sonko. Mais Yàlla dafa dogal, dañoo def ay travaux de commission, ñu ñëpp ñu toog pour liggéeyal askan wi, muy député de l'opposition ak le député du pouvoir. Ñu toog def liggéey bu mucc ayib ci commission yi, kenn déggul kenn, ñu ñëw correctement liggéey liggéey bi, kenn ku ne joxe sa xalaat. Mais gis nga, ñu ci bëri plateau da leen di dofloo, plateau plénière te suivi au niveau international, partout à travers le monde. Ñëpp koy seetaan. Am na ñoo xam bu ñu jógee commission ñëw plénière rek dañuy dof, beneen nit la ñuy doon. Man mënuma toog, mooy Guy Marius Sagna bi nga tudd. Fekkiwul benn travaux de commission, mu ne askan wi moo ko ñor, dara la fekkiwul. Moom il préfère dem wër ci bitim réew di collecter xaalis pour dundal boppam, def ci boppam.
Mais est-ce que loolu moo ko fa yóbbu, honorable? Nga baal ma rek, ma placé benn mot, parce que bëri na ñuy wax ne Allez-y, allez-y.
Da nga ma poser question. Après am nga droit poser. Mais da nga ma poser question, bu ma nekkee sama kii, da nga may bàyyi ma kii. Est-ce que li mu wax? Ñu ñëw, bu ñëwee plénière, mu ñëw comme que plateau yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi, muy def ay show. Mais looy def say show, man amu ci problème. Defal sa show, waxal. Mais mënuma toog, man Matar Diop, man mënuma toog. Nee naa nit ku ne jëmmi ki ko yónni lañ koy xool, te ministre yi fi nekk, président Macky Sall moo leen di yónni. Man président Macky Sall laa leen di xoolee. Mais boo ñëwee toog, un ministre de la République bu toog, nga xam ne tey jii politique andiwu ko fi, certes politique moo fi ñëpp ñëpp, mais dafa ñëw pour défendre budget, nga di ko attaquer ay attaques yoo xam ne c'est des attaques personnelles, di ko attaque yoo xam ne c'est des attaques personnelles. Boo demee ba naan ministre da ngaa sàcc, naan ministre génneel xaalis bi nekk ci coffre-fort yi, xaalis yi ngeen sàcc dugal ci coffre-fort yi. Mais loolu lu ko gën a garaaw amul. Gis nga boobaa man su ma ñëwee, fi mu gën a méttee rek lay dóor.
Mooy tudd Ousmane Sonko ne encaissé na ay milliards.
Non, ku tudd sama kilifa ma tudd sa kilifa, te problème mooy fii koo fi xamal xamal na la. Li ma ci waroon wax, Sénégal yëpp dégg na ko.
Mais xalaatoo dara fekk la ci, honorable, ci milliards yi nga wax ne Ousmane Sonko encaissé na ko?
Dama ne, déggoo li ma, dama ne man sama jëm bopp, li ma ci waroon a wax, wax naa ko ci plateau bi, ñi ko war a dégg dégg nañ ko. Te bu ma demaatee ci plateau ba Assemblée nationale, ñu laaj ma, ma waxaat ko.
Ke dalaat ci kaw kilifam comme ni nga ko
Non, non, kilifa gi du question boobu. Dama ne ku dal sama kilifa ma dal sa kilifa. Man ci foofu laa nekk. Mënoo ñëw, mais yéen xanaa waxul li mu wax moo gën a garaaw. Ay ministre de la République nga toog nga ne génne leen xaalis bi nekk seen i coffre-fort, seen i battant, xaalis bi ngeen sàcc dugal ko fa. Wala vous ne voyez pas la gravité de ces paroles? Yéen ci man li ma wax rek moom ngeen bëgg a sukkandiku, mais il faut être nañ équilibré quand même. Génne leen li mu wax, ngeen génne li mu wax, ñu teg ko ci balance, ñu xool. Mais ay ministre de la République yoo xam mënuñoo tontu politiquement, li ñuy tontu rek mooy ci liñ mën a tontu mooy li leen fi andi mooy seen programme. Ci foofu rek lañ am droit yam, parce que ku ci teg leneen defoo li la war. Parce que ministre bu ñëw def politique, man maay njëkk ne li nga def du yoon. Liñ la dénk, convaincre ci nit ñi, waxal nan lay ngay koy toppatoo ci askan wi, askan nan lañ ciy gisee seen bopp. Waaye ñëw nag ministre bu mënul toog, mënul tontu, toog mënul tontu, mënul wax, nga di ko wax yenn yi, man maa koy waxal, man Matar Diop maa koy faj ba mu saf.
Alors ci cadre Guy Marius Sagna boobu, bëri na ñuy jël kàddu si yéen ne bi mu demee bitim réew ci tournée boobu xaalis la doon wut di yalwaan. Ban certitude ngeen am ci loolu? Parce que ñun li ñu gis mooy des rencontres yoo xam ne def na ko diaspora bi, notamment ci far ñi fari ci chapelle politique bi mu nekk.
Man j'ai eu l'occasion, fekkant nañ France.
Yaa Guy Marius Sagna?
Waaw, fekkant nañ France. Xëy na ñiy wax leeru leen, mais man lu ma wax rek am na fu ma ko teg. Da doon wër pour am ay fonds, parce que bul fàtte ne benn, comme li ma wax, Ousmane fi mu nekk, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Man loolu laa koy ñaanal. Mais li ko fa yóbbu yëpp mooy entourage bu bon. Gis nga fii ku fi mëntul entourage bon, wala Yàlla nga wala yonente nga, lu xew nga kii, musiba rek moo lay dal.
Te ñii ñëpp ay fonds de commerce lañ ko def, kenn bëgg ko ci. Aller à France.
Ah bon?
Aller en Italie. Ay fonds de collecte yi ñuy organiser yëpp, Ousmane gisu ko, jabaram gisu ko, njabootam gisu ko.
Ah bon?
Kenn gisu ko. Ousmane toll na foo xam ne Yàlla moo dogal xew na. Tappalekat yëpp yëm di rii ko. Mais ñi ko ci bëgg ak ñi ko ci gëm bëriwul. Te neexu la waxal Ousmane, kuy bàjjanam na ñëw taxaw taxawu ko, kuy nijaayam nga ñëw taxaw taxaw ko, ay soxnaam na ñëw taxaw ko. Xam ne ñii ñëpp c'est des profiteurs. Te lim nekk yëpp ñoom ñoo ko ci yóbbee. Kenn gisu, c'est très rare léegi ngay gis ñuy dem plateau sax di ko tudd. Daw nañ ñoom ñëpp, ci seen bopp lañ nekk. Kenn ku ne yaa ngi lijjanti sa bopp. Mais yaakaar naa loolu dana ko servir de leçon. Xam ne réew mën nga wut li ngay wut, mën nga bëgg li ngay bëgg, mais bul exagérer. Mais boo demee ba ay nit di la pousse, ay nit di la wax ne daanaka lu ne mën nga ko, sénégalais yomb na, demal ñoo ngi sa ginnaaw. Nan ngay gungee nit ne ko maa ngi sa ginnaaw, bu ñu bëri bu geesoo dootu leen gis. Kuy xeex de, man kay kuy xeex jiitu jiitu ma topp la. Waaye ñoo ngi sa ginnaaw, sénégalais loolu lañ lay wax de. Ñoo ngi sa ginnaaw, waaye gis nga boo gestoo doo leen gis.
Mais pourtant
Xeex nag buñ la ne yaa fi mën, yaa fi mën, te boo xeexee ñu yóbbal la say daal, dañ lay nax.
Alors honorable, pourtant ñoom il crie à l'injustice. Booy xoolee traitement, boo xoolee di mooy traitement judiciaire bi nga xamante ne réservé nañ ko Ousmane Sonko ci déboire judiciaire yi bu nekk, dem Cour suprême, am benn juge bu génne ci prononcé bi yi nu mel, ñu jàpp ne yëf yi daal am na vraiment ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ci ni ñu gérer dossier boobu. Ñu jàppoon ne injustice am na ci pour justement mun a xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection boobu, comme ñoom ni ñu koy gisee.
Xam nga loolu mënuma cee d'accord, parce que gis nga justice ñëpp la fi nekkal, te justice bi dafa am indépendance. Am na ñoo xam ne ay juges ñoo ngi ci biir Pastef lañ bokk. Toujours justice teg benn mbir, nga gis ku nekk ci biir d'accordu ci. Kon boo gis nga justice moom ak li jëm ci wàllum yoon, man dama leen koy bàyyee, man du ma ci commentaire. Parce que ñëpp a fa ne. Ay Pastef ak PDS ñëpp a ci bokk. Réew mi kenn mënu fee def loo xam ne pour wuruj wala déedéet. Loolu xewi na. Boo xoolee bi ñaata site ñoo fi nekk fii, luñ fi teg léegi léegi day siiw. Boo xoolee ba ci biir, même les documents confidentiels di tic au tac, su génnee balaa état di ko jot wala état bu ko jotee 30 minutes wala 40 minutes, leader yi nga xam ne ñoo nekk à l'interne nekk Pastef mën nañ ko jot. Parce que c'est àdduna moo bindoo noonu. Boo demee au niveau des impôts, foo partout foo mën a dem, y a des jeunes qui ñi nga xam dañoo émerger, mais dañoo bokk ci Pastef. Lépp lu ñu mën a def pour dooleel Ousmane dañ koy def. Information bu ñu ko mën a jox dañ koy def, parce que moom lañ gëm. Mais gis nga ni ñu gëmee Ousmane, nañ gëm ne ñun nu ko raw lañ gëmee Macky Sall.
Gëmee ko Amadou Ba aussi.
Waaw, mais mooy li non, foofu laa jëm. Amadou Ba ñëwagul. Nu ko raw lañ gëmee Macky Sall. Nu ko raw lañ gëmee ki ñu Macky Sall joxoñ.
Foofu laa bëgg a taxaw justement, parce que liñ desee ci temps bëriwul. Ci kaw Amadou Ba boobu, ñu bëri jàpp ne il ne fait pas le poids, il ne fait pas non plus l'unanimité. Gis nañ Mame Boye Diao.
Non, non.
Gis nañ Mame Boye, je termine, honorable, s'il vous plaît.
Ñan ñëpp ñan?
Non, gis nañ Mame Boye Diao.
Wala yow?
Non, du sama xalaat man, xalaatu Mame Boye Diao, kenn si yéen.
Non.
Ki bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, jàpp ne le choix ñu bëri d'accorduñ ci woon.
Non, xam nga ñu bëri xam nga dama d'accord, bul ne ma ñu bëri.
Lan mooy sa
Ñun nous avons
Mais honorable, loolu da nga koy dégg fii ci hémicycle bi.
Mais dama ne, waaw, mais dama ne. Xam nga ñooñu ñuy wax yëpp libre nañ, mais boo ne ma ñu bëri, Mame Boye nga ma mën a tudd. Mais bul fàtte ne président Macky Sall, c'est le chef de l'État. Je pense que c'est la personne la meilleure renseignée à travers ces systèmes, les renseignements ak yëpp. Macky Sall du sànni réew mi. Macky Sall lim tabax ci réew mi ak lim def ci réew mi, sacrifice yi mu def ci réew mi. Président Macky Sall, soo toogee moom sax di wax non dama bëgg dem tëdd noppal, nga xam ne tu sens qu'il est fatigué. Président Macky Sall dafa sacrifier njabootam, sacrifier dundam yëpp pour Sénégal, mais mënuñ guñ koo xam nag. Aujourd'hui on est le 30.
Le 30, ouais.
Man maa la ko wax, le 30 lañ nekk tey. Jëlal date. Fii ak un an nga ñëw ñu toogaat. Ñi doon xas président Macky Sall danañ ko réccu. Bu la neexee na nga bind. Je suis pas un savant, je suis pas un kii, mais am naa lecture quand même. Am na ñoo xam ne malentendu ak xamuñ Macky Sall ci li muy dox. Moom nekk, mais Macky Sall, expérience bi mu am. En 2007, il était le directeur de campagne de Maître Wade. Il était premier ministre du Sénégal. Kooku du cuune cuune. Il était les cadres, président des cadres du PDS. Mais bu Yàlla dogalee tey mu def deux mandats, def deux mandats ci choix bu jafe quoi. Ñun nous avons une grande coalition. PS daf cee bokk, AFP bokk ci, yeneen parti yu ngande bokk ci. Ak des personnes yoo xam ne yi def poids Des opérateurs économiques ñëw bokk ci. Le choix, c'était pas difficile, c'était pas facile.